Sénégal 7 sans limite, comme ni ngeen ko gisee tey nag, ñoo ngi jàkkaarloo ak Ouzin Keita. Duñu def lu dul nuyu ko nag, bàyyi ko mu nuyoo ak yéen balaa ñuy tàmbali. Ouzin, noo def?
Ah, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ku nekk toon santam, di nuyu kilifa diine, kilifa aaday, di wax Sénégal yàlla fa yaam yàgg. Di wax bisimilah rahmaani rahim, di wax bisimilah rahmaani rahim. Yàlla musal si pexe noonu, yàlla musal si cat laam mi musuba ba pexe noonu sa bakk seen naa xam sang-sang yi. Maa ngi nuyu ñëpp di kontaan si yéen, ndax dama leen woo leen ngeen ñëw fekk si ma.
Dëgg la.
Ndax nit, doomu aadama mën ngaa jënd nag, mën ngaa jënd gileem, nit ak noppam kenn ko jënd.
Dëgg la. Ok, Ouzin Keita, ñu gis que gàmmu gu nekk am na koo xamante ne mooy yor buzz bi, mais dafa mel ne gàmmu ren bi yow yaa yor buzz bi. Est-ce que mën nga ñu dikkal ci li nga xamante ne nii xew na kër Aziz Ndiaye keroog? Parce que coow li bari na trop, ñi naan dañ laa génne, ñi naan dañ laa toroxal, wax ji bari loolu. Est-ce que mën nga ci dikkaatal?
Waaw, avant gàmmu gi am ñu ma doon woo, ñu ne waa kër Aziz Ndiaye di ma woo téléphone: est-ce que ñëw Tivaouane? Ma ne leen wóoru ma ñëw Tivaouane.
Waa kër Aziz Ndiaye.
Am ñu ñoo xam ne ñëkk, waaw, am ñu dëkk waa kër Aziz Ndiaye. Xam nga man ku ne may woo téléphone.
Dëgg la.
Daane Ouzin, est-ce que ñëw gàmm gi? Ma ne leen wóoru ma ñëw. Ba gàmm ko jotee, man Salaam daal moo tax ma gën a dem gàmm.
Salaam.
Ma dem kër Salaam. Ba ma dem kër Salaam, fekk sama benn jigéen bi naan Dabis Création, ak sama benn xarit Jamil, sama benn booy ba ñoo àndoon Tiwaawan. Ban demee, ma dal sama kër benn xarit bi nga xam ne foofu ma kër Aziz Ndiaye benn nan. Ñu dem kër Salaam ba dëpp, mu ne Ouzin kan dem kër Aziz Ndiaye.
Kon yow, bu ñu la déggee, jógoo woon pour dem kër Aziz Ndiaye.
Waaw.
Beneen dal nga nekkoon.
Waaw, wante tey ñu ñëpp suñu waa dal fu ma dal ñëpp kër Aziz Ndiaye ne gàmmoo.
Dëgg la.
Ba ma fay dem, six personnes la àndal. Aman muy set. Bu ma duggee, wax dëgg yàlla, damaa dugg si ki ma fekk, mu ne ma yaakaar naa ne man ko ñaan ma dugg ba si biir ba toog.
Kër Aziz Ndiaye.
Dugg naa ba toog. Boo gisee yenn vidéo yi, dugg naa ba toog. Ba ma duggee ba toog, si na bi kilifa yëpp jóg, macha Allah, yàlla suñu boom day dogal, day may nit dara. Damaa dugg si, ñëpp jóg taxaw. Pota bi tàkk, ñëpp tàkk. Ma ñëw nuyu ay kilifa. Aziz Ndiaye nag.
Mama star nga nag.
Waaw, Aziz Ndiaye sax jot ma kaa gis, wante xam nga yenn saa yi Aziz Ndiaye dafa am benn taaw mënoon nuyu. Taaw boobu dama yaakaar Aziz Ndiaye fa la toog. Danga def Aziz Ndiaye moo ngi toog beneen taaw la si laa photo ay nit, ay kilifa ne ma dama laa bëgg te yàlla tax. Kenn ki waa kër Abdou da baax la. Mu Ouzin Keita da ngay dindi sama stress, mu photo ñoom, ma commencé danaase. Ku Non, maanaam ku ne di ma woo, gis seen pota bi tàkk, am na ami ko am na ku doon jàng ñoom.
Ah, da nga commencé woon déranger.
Waaw, ñoom taluñu loolu. Si laa toog benn sees, kooku ne ma Ouzin Keita koo àndal benn videur. Videur la, waaw, ku dafa solu comme solu sécurité. Bu ne Ouzin foo toog? Man ko mun ma yaa ngi toog fii. A ñi nga àndal? Ma ko ñi nga ànd ñoo ngi si ginnaaw, amul fu ñu toog. Mun ma kaay ma wutal taabu bu baax, kaay ma yóbbu la VIP. Ma ànd moom topp ko. Daga de porte bu may jaarale mooy porte génne bi.
Maanaam dañ laa nax.
Waaw.
Dañoo ñëw ne la kaay yóbbu la VIP, far jaare la ci porte ba, beneen porte bi.
Waaw.
Mais lu waral loolu, Ouzin?
Bu nekkee li may wax ay fen la, bakki Seydina Mohamed, bakki laa ilaaha illallaah, du ma fen si loolu.
Dëgg la.
Kan laa murid laa de, waaye seen Babacar Si laa jàkkaarloo.
Ndeysaan.
Du ma fen. Ma génn, kooku daane ma ban génne ba may dem porte bi, man ko ma foo may jaarale nii, yow fii yaatu na de. Yi kon man ko kon ko Aziz Ndiaye kon bëri na ay porte nii. Moo ñëwalat, ma ñëw ba may génn. Si laa ba may génn la si la am ku wax sama ginnaaw, topp sama ginnaaw, Njoogu Mbay.
Njoogu Mbay bu waale.
Waaw, maa ngi ñëw topp sama ginnaaw.
Ah.
Naan keng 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 di ree.
Njoogu Mbay moo la doon reetaan.
Waaw.
Est-ce que jaawale
Maa ngi ñëw, du ma fen yow, du ma fen. Am reetaan daal di beneen sécurité bi daan ne, beneen sécurité bi daan ne nangam taan sax day génn fi, doo fi dugg.
Ah.
Daan ne man ku tax nga ma loolu lan laa def, lu xew? Mu ne ma Njoogu Mbay moo ne Aziz Ndiaye moo ne nu génne la.
Ah.
Ma ne ko Aziz Ndiaye moo def loolu. Ma ne ko Aziz Ndiaye dafa woote guddi Seydina Mohamed. Aziz Ndiaye dafa woote guddi gàmmu. Da gàmmu gàmmu ñëpp ku jullit da ngaa war dem gàmmu.
Dëgg la.
Ndax am na chrétien yoo xam ne sax nañ dem gàmmu. Da man lu mu bon bon ba dara dëkk bi. Lu mu bon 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 bon, bu nekkee benn fan yàgg na ko bëggal doomu adama. Bu nekkee ma benn fen fan yàgg naa ko sagal doomu adama. Bu nekkee benn fan yàgg naa ko sigg doomu adama. Ma ne ko Aziz Ndiaye taalibe Seex la. Kon xanaa kon Aziz Ndiaye li muy wax du dëgg si moom.
Sécurité bi moo ne la Njoogu Mbay moo ne Aziz Ndiaye nee na ñu génne la ci Te boobu fekk na nga dugg ci biir ba def say vidéo lépp.
Ñu génne ma. Waaw.
Est-ce que du sa buzz bee bari na?
Xaw ma je comprends nga. Man damay déranger.
Wala lépp dama kaa teg si yoon, loolu lépp dama kaa teg si loxo Yàlla suñu borom. Moo ñëw, xam nga tax maa ngi déranger, xam nga damay déranger. Tey li ma du ma xeeb, xam nga tey ji mën naa ne star laa, waa damaa fa sama àdduna. Tey jii damaa bëgg nit. Tey ku ma woo dama lay wuy si. Yéen ku ne ku ma woo téléphone danga may jot. Nit dañoo soxla vidéo anniversaire, ma dafa ko te Yàlla tax. Am ñoo xam ne am na at soxla boo leen woowee n'a pas déranger nay def. Da fu ñu taxaw ma taxaw fa. Maay gën a feeñ. Yéen si internet yi, bu nekkoon man Ouzin Keita nga timma seen caméra boon xëyee seen vie day yokk.
Dëgg la.
Bu nekkoon tey ji man aw ma benn dara. Kon du ma leen woo ngeen déplacé seen dérangement ñëw fekk si ma.
Dëgg la.
Man nat Aziz Aly Ndiaye, du Aziz Aly Ndiaye, maa ngi juum sax. Kii du Ndiogou Mbaye, kii Aziz Ndiaye.
Ah, Aziz mooy Aziz Aly Ndiaye.
Waaw, Aziz Ndiaye, bu nekkee yow julit nga, bu nekkee yow talaba seex nga, bu nekkee guddi Seydina Mohamed, bu nekkee yaa ko wax, li nga def ñaaw na trop.
Waaw, bu fekkee moo ko
ma day yow dagaa ne dagaa bëgg sëñ Babacar Sy, sëñ Babacar Sy laa jàkkaarloo. De sëñ Babacar Sy moo ne woon mu rusoon sama baay, ku ma woo si photo dama lay wuyu. Sëñ Babacar Sy, yow Aziz Aly Ndiaye, ñu tuddee la Aziz Al Amin. Aziz Al Amin nekk ko musa toroxal doomu aadama.
Dëgg la.
Taalibe seex du toroxal nit. Taalibe seex day fekk dof sa mu jàpp la te Yàlla tax. Taalibe seex day fekk nit ku bon sa mu jël la yëkkati la taf si xolam, bu la changé changé la. Man nag du ma doom ju ñuy toroxal. Sama ndey juru ku ñuy toroxal, sama papa juru ku ñuy toroxal. Dama am famille nekk si dëkk bi. Lu mu bon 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 kilifa laa. Boo ne Ouzin Keita àddina xam nañ ko. Ouzin Keita taxaw na fu ne si àddina. Man Ndiogou Mbaye defuma ko, waxuma ko. Gis na bëgg yaa ma si gis bañ si jikko la joon.
Mais mosu leen am ay problème?
Ndiogou Mbaye non.
Mais Ouzin, li may waxee, Ndiogou Mbaye du artiste, du woykat, du lenn, mais toujours yaa Ndiogou Mbaye ay problème. Toujours yaa Ndiogou Mbaye guerre.
Ah, lan mooy problème bi? Waaw.
Ndiogou Mbaye.
Aha, loolu jotee.
Njool maa ngi si ñëw baa ma àggali kaa gàmm gi pay gàmm ngeen ma laaj. Ndiogou Mbaye, Ndiogou Mbaye, vidéo bi nekk si bunt bi. Vidéo bi nekk si bunt bi ak ki ma génne bokkul.
Keneen moo ñëw nax la.
Waaw.
Ne la kaay dem VIP.
Waaw, keneen ku ñëw, ki nekk si bunt bi, rasamaan bi ba ma songo beneen vidéo bi.
Kon jot nga faa xeex.
Ndiogou Mbaye dafa boobu si ëtt bi la. Ndiogou Mbaye dafa daw këf portable bi ak beneen gaañ bu sol lu weex na ma génne. Ma ne noonu du ma génne, man dam ñi ma àndal. Man du ma dem gàmmu, du ma dem si yenn yi di ànd man kase, dof ma. Dama àndal sama délégation.
Dëgg la.
Dof ma bay dem si ay gàmmu di ànd man kase. Si bunt bi boobu dama doon wax vidéo bi, mu woo ma ñi ma àndal. Boobu sama portable ak sama sac yëpp mu ngi si li ma àndal. Lu ma gën a métti dëgg nga Ouzin Keita yi jigéen la solo. Mën naa dem ba gàmmu Sénégal ne ni jaaw lu am li nga gis bokkul. Man bu nekkee spectacle, bu nekkee spectacle, sama art la, artiste la. Lan laay def comédie musicale.
Mais dañ la gis nga am.
Moo ñëw moo ñëw Wuy ma, li ma sama yor grand bu mu ngi fee, mën naa ko indi.
am loo ci sa loxo. Ah, grand
Cuubu jigéen la.
Wuy ma. Ba ma Waaw, ba ma sama grand bi, ma sama grand bi.
Ban couleur la? Du mauve.
Cuub bi.
Ma sama grand bi. Man dof mën na jàpp ma, yàqu ma kenn. Gis naa góor ñoo xam ne liñ sol perlaas.
Perlaas yaa ko gis gi perlaas ci gàmm ku sol perlaas.
Loo xam ne Doo digg max la, damaa bëgg digg ma. Am na ñoo xam ne borode la, borode yi tàkk yi.
Mais dafa am góor yu xew.
Naan Waaw, doo digg max la. Man cuub laa sol, man bambar laa.
Dëgg la.
Cuub ma sol moom laa siyaare sëñ bi ma defoon. Est-ce que sëñ bi toox na ma? Mos ngeen dégg Ouzin Keita seet na sëriñ?
Sëñ bi toroxal kenn.
Mos ngeen dégg, mos ngeen dégg, mos ngeen dégg, mos ngeen dégg Ouzin Keita seet na sëriñ ba seen toroxal ko? Tubaab preuve la xam.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, tubaab preuve la xam.
Dëgg la.
Man Ouzin Keita, Aziz Ala Ndiaye, bu nekkee yaaxuñu toroxal ma, maa ngi ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla ma Yàlla atte yow.
Déet waay.
Maa ngi xam nga loolu ndax man doomu tur pire laa. Jox ma sama yére bi.
Mais est-ce que couleur yi tamit, couleur bi ci yére bi tamit moo xaw a doy waar tamit, Ouzin, nañu waxante dëgg tamit, couleur bi.
Lii laa sol.
Dëgg la, mais couleur bi ci.
Ma taataa ma ñëw couleur bu doon xool ci couleur na fii.
Non, waxuma loolu.
Bu doon ci xam nga ci couleur ay kilifa nañ sol ay vert, sol ay rose, sol ay nangam.
Dëgg la.
Fii bu kenn di jëmee couleur ay santoon yi, ay santoon yi.
Ma yëkkati yére bi, grand boubou bi, mais couleur bi moo xaw a nduru couleur boobu ñuy bañ a tudd quoi.
Non, non.
Non, couleur moo ndeela rek quoi.
Maa ngi ñëw, grand boubou laa taxaw leen.
Sol ko mu leer, waaw. Sol ko, sol ko kay bu la neex.
Non, non, jël ma koy sol, dafa tàng.
Col V nga ko def.
Non, non.
Col vert bi ndeela rek.
Col V bi.
Non, non, col bi taxaw ma, dafa taxaw man journaliste ay wax kan ngeen dama leen.
Ah, déedéet.
Non, non, taxawal. Yére bi boo ko tegee si kaw, lii lan la li ngay teg si kawam?
Ah, dëgg la, ku la ñawal li?
Sama téye Dabis création ma ko ñëw, ma ko ñëw.
Dabi sa mën a ñaw nag.
Yóbbu téye ma yére yi da baax.
Itam war doon dugg ay jàng nag de, moom ay sabar la wala.
Wuy ma.
Mais ça du couleur yi ñoo xaw a
Wuy ma doo dégg ma couleur sa sama nekk si couleur. Dama bëgg ngeen dégg ma. Aziz Aly Ndiaye, yàlla da ngaa bëgg sëñ Babacar Sy.
Dëgg.
Ngay jullit.
Waaw bu Dëgg la.
Jullit du toroxal doomu aadama.
Mais
Eh, ma maa ngi ñëw. Wuy ma ma ñëw balaa ma lay songu.
Song fii moom koo fi song tey dootoo ko defati, songa ngay
Sa bopp set. Waaw, ma wuy ma, bu ma coxo coxoo, dama ko dégg ma. Aziz Aly Ndiaye, yàlla da ngaa bëgg sëñ Babacar Sy. Aziz Aly Ndiaye, yow yaa ne jullit nga. Aziz Aly Ndiaye, yow yaa ne da nga def social. Yow yaa ne sa xol sëñ Babacar fa nekk. Taaliba Cheikh du toroxaate. Taaliba Cheikh du humilier doomu aadama. Ndax nit tey jii di nga humilier nit, yàlla suñu borom humilier la. Ndax yàlla suñu borom bëggul kuy toroxal doomu aadama. Yàlla suñu borom bëggul kuy dàq doomu aadama. Bu nekkee benn fan, yàgg na ko bëggal. Bu nekkee ñaari fan, yàgg na ko reetaaneel. Maa ngi ñëw. Bu nekkee ñaari fan, yàgg na ko reetaan. Bu nekkee ñaari fan, yàgg na ko kontaan loo. Maam moom nat musuñ gisee.
Mosoo leen gisee?
Gis nañ, musuñ gisee.
Ok.
Musuñ gisee. Ouzin Keita sawa ma ko sawa moom est-ce que dina sama stage ñu kaf ñu reetaan.
Ndeysaan.
Musuma sekk moom yu ñàkk.
Waaw, kon
Wuy ma, wuy ma, wuy ma, wuy ma, wuy musuma kaa ma maa ñëw. Wuy ma mus eh, wuy ma, musuma kaa topp comme li ngeen def, comme at yu def may ma nangam.
xam nga ne moom
Eh, man fekk man day am, fekk mbaay am, dama gëm sama bopp.
Dëgg la.
Eh, man dama benn kilifa na ko dimbale ma, li ma am maa ko jëriñoo. Li ma am maa ko liggéey. Dox ma si ñàkk fayda.
Dëgg la.
Jaay ma sama aar. Kon an sax da nga ma daa oto. Waaye dama maa ñëw, dégg nga ma daa oto, dégg nga ma daa oto.
Waaw, doo ñëw, waaw, doo ñëw ci question Idali bi loo jotee Ndiogou Mbaye.
Oui ma.
Est-ce que doo ñëw ci loolu tamit?
Loolu Loolu maa ngi ñëw.
Mais loolu foog mu ñëw ci.
Oui ma.
Non, yaa ngi attaqué.
Oui ma.
Mais da nga ne garde corps moo la wax loolu.
Oui ma. Oui ma.
Amagoo preuve ne Aziz moo
Ay, oui ma, gàddu koor gi moom Ñaar ñi dama ko wax.
Preuve.
Rasamaan bi ak keneen ku gàtt ki, rasamaan bi moo kii ba mu ko wax dégguwul ñoo ñaar.
Dëgg la.
Kon na nga ko wax nag seen biir. Man ba may ñëw pendant gis naa action.
Ban Yan si ñu demee nan?
Ay signe.
Mais Lamine, Ouzin, lu tax nga gis dugg fa?
Ay tey ji tey bu ma la gisee Ay tey ji tey oui ma Ay tey ji bu ma la gisee, ay tey ji bu ma la gisee, mën naa la xool nga yaakaar xooluma la.
Tegoo ko sa bopp tamit. Waa léegi Ouzin.
Ak maay lakk nit.
Waaw.
Mën naa la xool, ma nga ñëw nga ne Ouzin Keita ay bëtam baaxul. Tey ma xamal la ñaar samay bët, man Ouzin Keita sant naa yàlla baax a baax. Samay bët maa ngi gis loo xam ne musuma gis sama àdduna.
Waa léegi dëgg.
Maa ngi ñëw, boo ma xoolee xam na macha Allah nekkoon si man mu ñëw. Man na du ma dof, du ma manqué kenn.
Dëgg la, dëgg.
Ndax dama am yaay, sama ndey gaañu, sama baay gaañu.
Dëgg la.
Papa gaañu, yaay gaañu. Samay mbokk yaakaar ma ginnaaw yonent bi.
Dëgg la.
Tey ji bul ma toroxalee nañ toroxal sama famille. Te man Aziz Aly Ndiaye moo woote, moo ne woo na ñëpp. Kon guddi seen naa xam ne man si laa war a bokk. Ndax man jullit laa. Lu ma man musuma dem Touba, wi ma musuma dem Touba ba kenn toroxal ma.
Waaw Ouzin, léegi yow ba nga gisee ay signes, lu la tere woon a dëpp? Lu tax nga dugg?
Non.
Ba nga demee nga xam ne gis nga ay signes, lu tax nga dugg?
Maa gisee Boo damaa yaakaaroon nen ne Ouzin Keita ñëw na, xanaa ko woo Aziz Aly ne ko Ouzin Keita ñëw na, loolu laa yaakaar. Na man ko kilifa laa.
Waaw, star nga.
Waaw.
Mais yow invité wuñ la quand même, buñ la jox da nga am soutien invitation wala?
Ma laaj benn question, ma laaj benn question. Foofu ñu fa nekk ñu bëri foofu ma Aziz Aly Ndiaye woo ma de. Gàmm wuy ma, maa ñëw, wuy ma, wuy ma, wuy ma, maa ngi ñëw. Li gàmm la, baat gàmm la, gàmm lii du mariage, du ngénte, du soirée, te du mariage, li gàmm la.
Mais kër jàmbur la.
Wuy ma, eh waa kër jàmm
Kër jàmbur, xam nga gàmmu jumaa ja la.
Wuy ma, wuy ma, wuy ma, wuy ma, wuy ma Wuy ma, doo dig ma la Aziz Ndiaye moo ne, Aziz Ndiaye moo ne Woo naa ñëpp.
Ci waawoon, mais kër Aziz Ndiaye kër jàmbur la tamit. Ah. Ah, bu doon loolu Sécurité bi wala.
Wuy ma, ma ñëw. Wuy ma, doo Doo ma xam nga tey ji ñi ma àndal wala yeneen nit ñi gisoo keneen mu toroxal keneen day Aly Ndiaye dalam nga yàqu.
Lu yàq der Aziz?
Sa comportement aussi.
Maa nga ñëw.
Est-ce que tamit da nga war a xoolaat sa comportement tamit, Ouzin?
Wuy ma, yow kii Idaali, xam nga ma.
Non.
Waaw, ma ñëw. Yow da nga maa xamee ñàkk fayda, da nga maa xamee manqué. Yéen ñëpp fréquenté ngeen ma, xam ngeen ma, ma doxal ci ñàkk fayda, du ma àgg yéen fenn. Yaa ndaa ko wax boo ma xamal lu ñaaw yéen ñiy toog.
Comportement habillement.
Wuy ma, wuy ma.
Comportement habillement.
Xamaluñ la lu bon de.
Waaw, wuy ma, wuy ma.
Habillement bi lañu wax.
Li ma soo dafa rafet.
Dafa rafet kay.
Yére.
Moom rafet na.
Wuy ma.
Mais peut-être ñoom comprendre ñu sañse bi.
Wuy ma, góor da koy sol, cuub laa sol.
Góor yàlla dëgg.
Wuy ma, góor yàlla dëgg-dëgg, xam nga si lan la? Góor yàlla du si kii jëmm, góor yàlla si xol la ak si jëf. Di nga nekk góor yàlla wane góor yàlla, bu guddi jotee nga jadd feneen, xam nañ lépp de.
Pardon, lan?
Waaw, dama guddi ma, dama guddi ma.
Waxal.
Dama góor yàlla bu ko kenn xool ci image. Tey ji ku ma jox sa jabal war nga jox ma sa doom, di nga xam baax góor yàlla du góor yàlla. Dama guddi ma côté boobu doon dugg foofu. Wuy ma, wuy ma.
Foofu de.
Wuy ma, eh.
Eh.
Da ngeen def émission, da ngeen mel émission Dama bëgg ngeen dégg bu baax a baax.
Yow dëgg ñu dégg.
Eh, yow doo wax.
Man damay wax de.
Waaye xam nga doo wax. Xam nga doo wax.
Waaw.
Xam nga doo wax.
Xeer laa la Lu tax ma du ma wax?
Ah oui, xam nga doo wax. Dama Danga may may maa woo, danga may may ma wax pay après nga laaj question.
Yaa ñu woo. Dañ lay poser question.
Oui, ma danga ma man.
après ñu posé waat question. Ouzin, man du ma ñeneen ñi de.
Oui, ma man Ndiogou Mbaye. Ay si Aala Ndiaye xamoo Ndiogou Mbaye. Ndiogou Mbaye laaj ko.
Waaw, loo jotee Ndiogou Mbaye?
Maa ngi ñëw.
Lu tax bëggoo ñëw ci foofu tamit?
Oui, Ndiogou Mbaye jotuma moom dara.
loo jotee Ndiogou Mbaye doo ñu ko expliquer. Ah, la moo tax kon fu ngeen jote tase nag am problème?
Ndiogou jotuma moom dara, jotuma dara.
Kon lan la lay problème bi?
Xaw ma lan la, xaw ma lan la, xam nga tam Ndiogou Mbaye. Ba may ànd ak Wally Seck, ba ñu ànd ak Wally Seck saa ñu tukki. Mu saan tukki ma dama koy indi ay parfum.
Kan Ndiogou?
Ndiogou Mbaye.
Boo tukki waa.
Waaw, bu mu sa tukki ma ko daan indi ay parfum.
Ndeysaan.
Ba may tukki Ndiogou Mbaye tukkiwul. Waaw, dëgg la. Man Ndiogou Mbaye ñu maa tax ñu xam Wally Seck de.
Yow mi yaa tax ñu xam Wally Seck.
Maa tax Ndiogou Mbaye xam Wally. C'est pas man Abaye Cheikh yaa ngi dégg parcelle c'est ça ma daa.
Waaw, la moo tax àndatoo ak Wally?
Loolu xaw ma si moom la, du si man.
Ok.
Waaw, man du si man, maa ngi ñëw. Ndiogou Mbaye xam naa ko baax a baax. Xam naa ay si Aly Ndiaye ay li ma xam.
Déet waay.
Ay li ma xam. Ay si Aly Ndiaye yaa ngi ànd ak ku danse, yaa ngi fréquenté ku garaaw.
Kan la?
Ndiogou Mbaye.
Ah. Te bañ a yàq
Ndiogou Mbaye tax Wally Seck suul ko bàyyi ko. Wally Seck xam na.
Wally Seck daa bàyyi Ndiogou Mbaye. Loolu de maa ngi ko door a yëg.
Yëngal lépp journaliste.
Ah, yëguma ko de. Ko yaa ba dak ko duur.
Waaw, du kan nga mel ni nag. Uy ma, uy ma.
Yow nga mel ni fas.
Waaw, ma ngi ñëw.
Waaw, ñu ko dàgg sante.
Non, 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 damay mel ni bëy yooyu.
Yow bëy sax xanaa.
Mu nga maa boot ba nga nàmpal ma.
Dàqaguñ la sax.
Uy ma.
Ay door.
Wally Seck, Ndiogou Mbaye, Aziz Aada Ndiaye xamoo Ndiogou Mbaye. Ndiogou Mbaye nekku nit ku baax. Ndiogou Mbaye kër gum dem gunge leen police wala tribunal.
Yaa ngi yàq, yaa ngi tooñ de.
Man Ouzin Keita nag.
Waaw, Ouzin.
Man Ouzin Keita maa defaraat sama toogaay.
Ouzin.
Dëgg de, dëgg de, wooyu na ma woo waa kër Aada Ndiaye, dëgg nañu préparé seen gàmmu dafa bës ñoo kanji Ouzin Keita saraxe ko. Man duma ko ni saraxe.
Waaw, Ouzin.
E man doomu maa ngi ñëw, man doomu làkkat laa. Man sama ndey bàyyiwu ma, sama pap bàyyiwu ma.
Dëgg la.
Man samay maam na ni faj ay jinne. Man sama maam dafa ma jaba jinne. Man ku ma tox yàlla toroxal la.
Da nga am jabar jinne?
Sama maam dafa ma jaba jinne. Sama maam bu góor bu ju sama yaay, sama maam bu jigéen bu jinne la wujje.
Ah, ndeysaan. Moo tax nga mel ni jinne.
Waaw, moo tax man mën naa jënd laa.
Dëgg la.
Eh, baa xam ngeen bakki laa ilaaha illallaah, bakki Seydina Muhammad, ku ma toroxal yàlla toroxal la.
Dëgg la.
Ku ma toroxal yàlla suñu borom toroxal la.
Dëgg la.
Man kenn du ma laal.
Dëgg la.
Du ma tooñ kenn. Fii Sénégal baax amul sens. Oyof, wuy ma, wuy ma, oyof amul sens. Oyof da nga ma xamee tooñ.
Da nga bëri ay problème.
Wuy ma, wuy ma, wuy ma, wuy ma, wuy ma, wuy ma, wuy ma. Waaw, maa ngi bu ma bëgg tukki maa ngi tukki, ba ma bëgg tukki maa ngi tukki, ba muy tukki Tarba Mbaye tukkiwul. Ba muy tukki yow Idaali yaa ngi kuusu. Dama bëgg ma man kenn ma dama damee man daa ko wax ba dël naa da dootam naa baa xam ngeen si àddina kenn daa ko ma wax. Dama bëgg dama mën a wax pii de bu ma bëggee wax. Ma samba doom kaay ma xamal ñaar kaay ma mu ñëw.
Ouzin, da nga woote, dañuy wax si li nga woote. Loolu wax nga si ba pare. Dañu bàyyi defante bi. Beneen point bi ñu waxtaanee
Doo gëddal. Sonn nan.
Baara no stress, kontaan naa si yow. Baara, dégg naa nga defaan ma.
Suñuy question. Ouzin, dañoo gis ne tout récemment yaa ak Viviane da ngeen amoon ay relation yu baax, macha Allah, nga fay demal di ko dikkal. Démb Viviane organisé na anniversaire, gisuñ la fa. Lan moo waral lu tax demoo?
Ouzin.
Waaw.
Ouzin sax.
Waaw, question boobu. Viviane def, Viviane ba muy def ndëpp.
Baara.
Viviane dama ànd moom ànd bu rafet. Viviane dama ànd moom, Viviane dama ànd moom ànd bu rafet.
Dëgg la.
Ku xam na xam ne Viviane dama kaa bëgg. At si jigéen ñëpp mere ma.
Dëgg la.
Dama ànd at bu jigéen sa kott la nga bu max ma.
Ba ma.
Waaw, mbak Seyna Ahmed du ma wax turu kot naa at bu jigéen mu bu max ma ndax Viviane mu neen yaakaar Viviane damaa yónni si dara dara wala yaa ma gën a xam, xam dëgg dafa toj.
Dëgg la.
Tey ñu ni xalaatee man dama ko xalaat. Am ñoo xam ne bi ñu génn seen kër dinañ sangoo 15 bitéel
Ñaar artiste jigéen.
At si bëri du ma ne Viviane naat. Viviane ma ànd bu rafet anniversaire Viviane bakk Seydina Mohamed xam fa la koy yëgee si mbedd mi.
Waaw, lu tax loolu? Te mu ne sa doom de.
Viviane wax ma ko. Viviane pour naa de saa bu soxla biriw man lay woo.
Bu soxlaa?
Biriw maanaam bu soxla bi biriw man lay woo.
Buzz.
Man da xam laa jàppee xam naa soirée bi soirée la classe diine la.
Kon loolu amoo
Ma maa ngi ñëw, xam naa soirée bi, xam naa soirée bi, xam naa soirée bi, xam naa soirée diine la. Mais at si am classe xam man xam naa moom daraan Ouzin Keita mi dof la. Xaw mbokk si yof dof yi muy përier di bërëngu dugg si géej di ndëpp. Bu ñibbee ay rabam di ko dóor ay tànkam di dagg.
Pëndaaka ma xam bëgg Demba Ndiaye la Viviane tëgg soirée. La tëgg concert géej gi maa ko tijji. Géeju Ngor.
Waaw.
Bak Sëñ Fall maa ko tijji. Ambiance pare bac Viviane tàdde. Ma yéeg def pare bac toj fa. Viviane ñëw ma fecc woy fecc ba sama tànk dagg.
Gëm nañ la.
Ba sama tànk dagg.
Ah, bii fa nga ko jëlee.
Waaw, ba sama tànk dagg.
Massa.
Punda Viviane ba mu xëyee dama kaa woo téléphone boobu ba tey maa ngi koy woo jëluma.
Boobu ba tey.
Ci loolu laa bëgg a ñëw.
Waaw.
Pare léegi Viviane boo ko wooyee du la jël.
Waaw, bu ma ko woowee du ma jël.
Kon soo ko wooyee day yàkkamti.
Mais lan mooy problème bi Ouzin?
Wuy ma.
Lu tax koo àndal tey suba mu bàyyi la tamit?
wuy ma Wuy ma Wuy ma, man Sénégal Viviane du ma ko xas, du ma ko xas ndax xamul mu ñaaw, xamul ko lu ñaaw.
Ngay utiliser.
Àdduna ba mu toog yàq ko te tey ji ma toog si tara yàq wax Viviane ne kenn du ma ñeme. Punaa kaay ma xama ñaan, punaa kaay ma xama, punaa kaay ma xama dama mën sama nit.
Dëgg la.
Man dama mën sama nit. Ñoom El Hadj Keita gis naa ko mu def.
Mu def lan?
Wa El Hadj Wuy ma, gis naa El Hadj Keita, gis naa sama rakk Sir Diop ñu def rafet na.
Bàyyi.
Sir Diop gis naa ko. El Hadj Keita, El Hadj Keita sama frère la, sama doom baay la. Sir Diop sama rakk la, sama xarit la. Bëkk dee mooy Ndiaye ba may dem Touba damaa woo wéef ma xaalis bëri na ma Ouzin Keita bu mot sa paas ndax yow sama mag nga, sama xarit nga. Da waaw, da may daanal, comprends nga? Wax dëgg yàlla, man Ouzin Keita ba ma deree ba pour ak ma sincère. Viviane musuma ànd moom pour tëkk ko bët xaalis.
Dëgg la.
Damay woo, day ànd, bu ñu àndee day jox ñëpp xaalis. Dama naan ko Ouzin ni muy def, man ko garaawul. Ba instant Bakki Mohamed gaa ba ñu jógee France jox na ma 1 million. Baa xam nga soirée Viviane ma ñëw loon dëkk bi ma ñëw loon mu échec.
Dëgg la.
Maa ñëw indi sama jinne def samay débat de géej gi laa dem.
Kon jën yee fa new.
Eh, dofoo leen ba ma sottee soow mi, ndox mi nu mu doon def, vague yi nu mu doon def, yéen journaliste.
Waaye vague yi di dama ko ñëw kay.
Waaw.
Man fa laa nekkoon.
Ma xam ne carrément lii soirée Viviane toog na lu yàgg kenn ñëwul.
Dëgg la.
Waaw wuy ma, wante Wante ban fayee lamp yi.
Mais bi vague yi yëngoo nit ñi ñëw.
Eh.
Kon jin Sa jinne yi la.
Foofa fees dell.
Gis nañ ne ba ngeen fa jógee Pawlish moo jël li nga xam ne mooy Viviane ni mu foogee ni mu respecté Pawlish respecté wu la noonu, lan moo waral loolu?
Ndax sa soirée yow defoo noonu.
Non, man Pawlish Mbaye day dem këram.
Non, Pawlish da ko jox cër, da ko invité d'honneur ci li nga xam ne anniversaire bi, yow dégg ñu la fenn.
Non, anniversaire Viviane maa fa def bës. Loolu mën na kon thème bi, loolu mën na kon thème bi. Kaay ma xamal ñaar Viviane, Pawlish Mbaye nan woon Viviane Pawlish Mbaye de, Pawlish Mbaye moo ko fekk studio mu jël benn enveloppe pour créer ko loolu. Ne ko Viviane mën ngay tuddee c'est comme fa waxee loolu coup la doon comprendre. Laay jaay ñu toog waxtaanee ko, ñu ko pour que Ouzin Keita, Ouzin Keita nitu biiru la da Pawlish Mbaye xam na ma man ku ma laal bu subaa ñu dégg la. Ku ma àndaa nga avancé, du ma ànd muy dellu ginnaaw, du ma um doomu aadama.
Waaw, kon lu tax ñu lay bàyyi après nag?
Wuy ma, doo dégg max la.
Voilà.
Fii Sénégal da ngaa fàtte jëlee, da ngaa fàtte tey bu ma àndee.
Ah, mais tamit kaay ma wax la nag.
Ma maa ngi ñëw.
Xamante da nga koo jël sa wërsëg ci moom.
Wuy ma, wuy ma, wuy ma.
Man après da ngay continuer ànd ak moom.
Wuy ma, tey jii du ma xas Viviane. Viviane xam naa du ma Viviane sama sœur la, sama yaay la, sama mag la. Nu ko baax jàpp ma, xam nga jàpp ma ko dara. Ndax tey jii invité ma waaw bis ni ki tey man fu may demati dama koy xool bis ni ki tey Bakki Mouhamed. Bakki Musuma waat seen naa xam si loolu.
Chaque jour nga waat Ouzin.
Bakki laay la musuma waat seen naa xam du waat seen naa Mouhamed ay fan man Keita yemu xeeb nu métti.
Mais lan nga
Baa xam ngeen, baa xam baa xam baa xam baa xam baa xam ngeen baa xam baa xam baa xam ngeen yow baa xam ngeen bu yema xeyam jotee am ñu bëri si àdduna maa rawale.
Dëgg la.
Musa xeeb si àdduna.
Dëgg la kay.
Li ngeen gis ëllëg am bokkul ni dafa lëndëm.
Mais nan nga gisee mariage Aziz Ndiaye ak Aïcha Rassoul?
Ni ko déggee laa ko déggee.
Mais noo ba loo yan kii nga si am? Loo ci
Lu ma si wax astrologie xaw ma ko, xam naa ko ni Aziz Ndiaye, xam naa ko ni Aziz Ndiaye, xam naa ko ni. Waaw, wante li may wax Viviane, yàlla na ko Yàlla jàpp sa anniversaire bi. Man dëgg yàlla invité wu ma, yëgu ma anniversaire ni nga ko déggee laa ko déggee si mbedd mi. Bu pare xam nga métti, xam nga tam métti. Ñi ñi di ma woo foo nekk, ñi di ma kaa ñëw anniversaire foo nekk, ñi di ma woo Ouzin Keita, ma woo ko téléphone jëlu ma walaay jaañ xam bés tu longue vie à toi bi fi dundal sans ordonnance, yàlla na Yàlla jàpp sa anniversaire bi.
Te découragé woo daal.
Man nag bis ni ki tey ku may woot si yenn yi danga may fay kase ndax Viviane man damaa tay sama bopp pour soir ba def vidéo raxas ba avant ñu dem, oui ma avant muy dem lan laa sol? Papa ne sol ma manteau ba may avant dem manteau laa sol. Pourtant manteau boobu ay kuréel si bi ku man ay kuréel si bi ku damaa ñëw Viviane yuux waa France ñëpp di ma xaal laa war a sol. Waa France xam nga sax ne bu ka wuy ma Wuy ma Sénégal France, Sénégal France, wuy ma loolu lépp na Viviane Pour bëgg soirée am réussir.
Mais après coow bari woon.
Mu ñëw comme Viviane nu mu war a def jàppale Ouzin Keita. Punda kaay ma xam ñaar Punda kaay est-ce que man yor ma oto?
Dëgg la, ndeysaan.
Punda ma fu ma dem, man fu may dem, ma fu may dem taxi, fu may dem taxi laa jël baa ma woo sama chauffeur mu yóbbu ma. Xam nga tax loolu? Damaa xam ne Yàlla suñu borom moom bindee loolu.
Yàlla baax na.
Damaa baax yaatal ñëpp, ku ma gis ma comme sama bopp.
Yàlla dina la fay sa
Man ba ma daree baax ba tey gis mu résultat. Est-ce que baax am na sens?
Yàlla dina la fay sa xol.
Ñor, est-ce que baax am na sens? Ma oyof sama àdduna, bëgg ñëpp. Ku ñëw ma kott la, yaatal la. Ñi kii mooy loolu.
D'accord Ouzin, looy wax ci ak sortie album Wally Seck bi?
Disque d'or bi dina ñëw wala du ñëw?
Ah, xaw ma, yàlla na ko Yàlla jàppale.
Ah mais yow da nga am ay jinne, disque d'or bi dina ñëw wala du ñëw?
Du ma si wax, xam nga du ma si wax.
Lu tax doo ci wax?
Xam nga dama si wax. Wally Seck du ma ko wax lu ñaaw, ndax ka sama kéwee Koddu kéwee sama côté yaayam. Wally Seck sa côté yaayam, man ni yaayam laa.
Dëgg la.
Yaayam sama kenn fi jaaga. Papa Thione sama xarit la woon. Papa Thione.
Mais waxuñu la nga wax ci lu ñaaw, dañu la wax pour
Waaw. Yàlla gën si moom. Bu nekkee sott bi dina décision dina génn, yàlla na gën si moom. Bu nekkee nag du baax si moom, Yàlla bu mu ñëw. Waaw, damay ñaan Yàlla mu ñëw, ndax bu amee ndam ma am ndam.
Amiin.
Yow précommandé nga album?
Man xaw ma sax ni nga ko dégg laa ko déggee. Man daa en tout cas damaa waxoon damay xaat, damay bàyyi musique, bàyyi Sénégal, def États-Unis, toog defante ñoom Jésus. Waaw, loolu du ma ko def.
Nicaragua ngay jaar.
Waaw, baa xam ngeen si àdduna du ma ko def.
Ay yaay, yàq na ma.
Eh, wuy ma, ma du yàqu. Wuy ma, baa xam ngeen si àdduna, baa xam ngeen si àdduna. Wuy ma, kaa bi lan la?
Li xew mooy yàq nga micro jàmbur yi.
Baal leen ma bàkk si Bamba Tubaab. Waaw, bu fàttali baal ma séexee, baal leen ma émission bi ñaan na. Eh, coupé leen, coupé leen.
Yow yàq nga ndey suñu micro yi.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Sénégal lay delloo.